Di Mansour Faye mu continuer daanaka li nga xam ne ni moo di ay voyage am, wante nag état bu Sénégal moom am na possibilité pour rek def ab recours ngir daanaka décision boobu ñu daal di koy kase. Taalay la mbirum Mansour Faye, ban jàngat nga ci daal di def?
Ndaag il faut ñu wax sénégalais yi ne élément bu doon fen saaga la, sëy yëpp tas nañ.
Maa la
Xam nga sëy dañ naan saaga bu ci xasee ba am, sëy ba daganatul. Def naa loolu la ñuy wax de wala? Waaw, te da ngay gis sa jabar léeg-léeg nga wax mu ne la waaye yow da ngay fen. Même bu nekkee ne peut-être tu te dis que def la manqué respect, léeg-léeg sa jabar wax nga ne ko bàyyil fen, fen rek ngay def.
Waaw.
Loolu sax nag du respect quand même ci ay mariage.
Voilà, mais pour le dire que ça, en fait, ça c'est wolof.
Non mais baatu Voilà, kii baatu fen garaawul de.
Ñun ñuy màgg. Gis nga ñun ñuy màgg. Oui ma.
Man de ku ma ko wax wax dëgg fa neex Yàlla ma
Non, rëyul. Baatu fen rëyul.
Non, Mais parce que duñ la ko wax, xam nga lu tax duñ la ko wax? Parce que fenoo.
Waaw.
Duñ la ko wax parce que tu n'es pas une menteuse. Duñ la ko wax parce que tu ne mens pas.
Fen du saaga, du
Mais tey sa patron tey boo ko fenoon danaa la ndaag d'accord ma da nga fen, tu as menti.
Man de wax dëgg ñem.
Et au fond de toi, si tu as menti, non, si tu as menti, xam nga kañ la lay déranger?
Oui.
Le policier vient te dire que soxna si fii nga gaare woon, nga ne mu ne nga ne ko noo gaare, nga ne ko soxna si li ngay wax du dëgg. Nga ne ko pourtant li may wax moo am. Nga woon ko preuve. Gis nga man y a des choses yoo xam ne je me prends pas la tête. Bu doon daal fen saaga la.
Day na war am.
Fen mooy démentir Maanaam du dëgg.
Yaakaar naa ne sëy yi tas.
Du dëgg kese la. Gis nga ba pare ndey soxla laa dagguma la. Imaam yi dañuy xutba. Dañuy wax baatu fen, bàyyi leen fen. Fen baaxul.
Fen baaxul.
Nga dem tribunal, juge bu lay àtte danaan la da ngay fen wala tu mens wala ni nga ko waxee du noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Ah mais léegi ana lu deli foofu?
D'accord, ay Ñu wéy ci.
Bàyyi caaxaan.
Non, c'est un plaisir. Wax naa ko sànq ci suñu bi ñuy ubbi. Je félicite Mansour Faye et toute la famille Faye Sall de cette victoire-là. C'est une victoire parce que ay nit yu la bëggoon a teg injustice, jéem la toroxal. Loolu lañ doon jéem, mais boo torox bëggee toroxal ko Yàlla toroxalut, yow sa bopp yow yaay torox. Encore une fois, je pense que Sénégalais yi nga xam ne ils sont épris de justice xam nañ ne ñii ci li ñu nekkoon du woon dëgg. Ndax bu doon dëgg la, du ñu bàyyi Mansour Faye mu dem. Su këppoon kees, duñ ko bàyyi mu dem. Su lekkoon ay milliards yu Covid, duñ ko bàyyi mu dem. Je pense que lii tey buñ ko jàppoon pour juger ko sax, juge yëf yi juger na boppam ba pare. Maa ngi dégg ay nit yuy wax ne yéen a ngi koy, mais waa Pastef a ngi dagg seen yàpp yaram. Xoolal phénologue yi ñi ngi dagg yàq seen ñoo. Man gis naa ci boo xam ne yéen a ngi koy bàyyi muy dem, jabaram dem na yóbbu ànd ci raayam yi, doomam yi dem nañ, moom dafay dem, amatu fi soxla Sénégal. Mais kat lu tax Mansour Faye war a daw génn Sénégal? Lu tax?
Ah, ci taxoon ne mu ngi hôtel xaw ma lan Hibiscus di waaj a daw. C'est grave.
Non, lu tax? Non, ba gis naa ko nii nii nga xam ne lo yoon daf ko ne mën na dem, mais gars yaa ngi dagg seen yàpp yaram. Dem nañ bay jiiñ ne Ousmane Sonko kon yow li nga doon wax ci Mansour tey ñoom Ousmane la ñu àndale. Ay patriote lañ, ay feno la xaw ma patriote nee nañ.
Patriote.
Patriote nee nañ kon Ousmane Sonko yow li nga doon wax ci Mansour Faye yëpp du dëgg. Parce que yéen li ngeen wax ne moo ko def ci Covid ak ci xaw ma lan ak lan ak lan, ngeen koy bàyyi mu dem. Kon Ousmane Sonko yow nekkoon ci dëgg, te ñi koy wax mooy ay boyu Ousmane Sonko tey ñoo koy wax. Kon moo tax su ma daan gis nit ñi di xeeb yenn communication yooyu, dama naan da ngeen a xamut. Parce que à chaque fois que benn Pastef fen communiqué ci fen rek dafay jàll. Kon tous les mensonges que ces gens-là disaient sur les gens-là, mensonges yooyu da doon jàll, ñooñu gëmoon ko. Et j'ai toujours dit que ce sont des mensonges à démolir. Saa yu Ousmane Sonko xëyee wax, war nga heure ba mu wax, soo ci tegee seconde nga génn wax, parce que heure bu waxee lu du dëgg, gars yi dañ koy gëm. Ndax waa ji booy bi ma gis muy say gëmoon na li Ousmane Sonko doon wax ci ñoom Mansour Faye. Et aujourd'hui, il a vu que tout ce que Ousmane Sonko disait sur Mansour Faye du woon dëgg, tout ce qu'il disait sur la famille Faye Sall du woon dëgg. Li ko njëkkoon a montré mooy quand Ousmane Sonko dem biir kër Macky Sall ba fay naan ndox, bay tàppante ak moom, di séq ak moom jàmm. Kon sénégalais yi foofu rek waroon nañu ubbi seen i gët ak seen i bët, xam ne waa ji lépp lu mu doon wax ci famille bi du benn. Mansour Faye a gagné le combat. Il part rendre visite à sa maman. Surtout koo xam ne sax seen yaram da du daw, sa yaay dafa feebar. Te nag bërki démb Marème Faye Sall daf leen a wax lu ñu déggut nag. Bi Marème Faye Sall génne cri de cœur am boobu, ndeyam feebar. Ñu jàpp ndeyam di convoqué. Frère am war a génn, ñu ne ko doo génn. Mu ne leen da ngeen a bëgg ñu weerante rek, ñu waxtaan nañ leen ci dem. Déggoo leen waxu Marème Faye Sall bi de. Ndax xanaa jabaru Ousmane Sonko yi ba ñu jaaxlee, muuru nañ seen muuru seytaane, daal di génn jàkkaarloo Marème Faye Sall ñaan ko njekk.
La xew seen diggante ak Marème Faye Sall ba tey kenn yëgu ko. Bu nekkee Marème Faye Sall dugal na ci loxoom, kenn yëgu ko. Bu dee dugalu ci loxoom, kenn yëgu ko. Te am na lu bari lu mu xam nag. Sa jëkkër mënta nekk président ci réew mi nag, am lu bari loo xam ne day suulu ci say bët, mënul nekk. Da ngay xam kay dëgg sa tànk, nekk femme d'état, nekk jabaru président, nekk jabaru kilifa, ba lu bari doo ko génnee. Waaye ba ñu wax téye magam ba mu génne, nee na leen lii ngeen ci bëgg ay ca leen.
Surtout nañ moytu caméra de massage yi.
D'accord.
Mais daal, encore une fois, ñu félicitons notre ami et frère, monsieur le ministre Mansour Faye, ci lii di ko ne ko demal nag nga boo eggee nuyul ñu meer te nga sukk ci ay tànkam ñaanal ko.
Attention
Xam na ne waajur bu baax rek a baax.
Mais état bi am na, xam nga, am nañ possibilité def recours bu ñu d'accordul ci li nga xam ne nii moo di décision bi. Loolu it ndax yaa ngi koy xaarandi?
Xam nga aussi ñàkk fayda weesuwul. Ñu war ñoo liggéeyal, amuñu marge de manœuvre, amuñu xaalis, dëkk bi doxul, ndax korité bi embouteillage da daan am.
Oh.
Taxi boo jël, boo ko fayee, bu ma fayul 5000 du ma indi fii.
Wallaahi. Yoon bi 3 minutes laa ko def.
Waaw.
Yoon bi 3 minutes.
Su ma ko fayul 5000 du ma indi fii.
Wallaahi.
Booy dem di yor sa oto di jënd, bu may jënd essence ci station bi, damay rang but ba but, marché HLM buuxante, marché Tilène, mais salaatul fàcca dara gisoo ko ci mbedd mi.
3 minutes laa def yoon bi, dama ko calculer 30 laa 33.
Te nee nañ suba la korité, Ginnaaw suba la korité, tey la ko suba la korité, ginnaaw suba.
Nee na 3 minutes laa def ci yoon bi.
Comme que ñoom suñu mbokk ibaadu yi, ñoom xam naa ne suba suba dañuy julli.
Suba ñu julli, sama mbokk yi.
Attends, blague à part quoi, kan moo sentir ne korité am na ci dëkk bi?
suba ñu julli.
Mais tailleur yi wax nañ ko, nee nañ ñëw leen, ñëw leen ñu ñawal leen.
Mais demal marché HLM nga xool.
Heure bi.
Et ce qu'ils veulent faire croire aux Sénégalais, que ñi daan sàcc ñoo daan ñawlu. Kon tous les Sénégalais étaient des voleurs, ñoom rek ñoo du woon voleur.
Subhanallah.
Non, parce que boo nee dëkk bi sàcc bi amoon moo tax marché yi daan fees.
Allah.
Parce que loolu la ñu tontu ñoom. Nee nañ sàcc yi moo taxoon marché yi daan fees.
Oh.
Sàcc yi moo taxoon tali yi daan fees. Sàcc yi moo taxoon taximaan yi di am xaalis. Kon ñun tous Sénégalais, on était des voleurs. Te dëkk xaalis dafa war a circuler. Da fi ñu toll nii da ngay gis ku lay woo, man ay nit dañ may woo di ma dis façon soxla boo xam ne man je me dis que est-ce que soxla bi war nit war na ko mën a am quand même? Man je me pose des questions, est-ce que nit ki war na mën a am soxla bu mel nii? Mais da nga ko koy fajal parce que xëy na loolu mooy loolu voilà, loolu mooy Mooy soxlaam.
Peut-être dafa yaakaar ci yow, surtout.
Non, on a des demandes yoo xam ne c'est catastrophique. Mais ñoom li ñu gën a def mooy ki am alal te bokkul ci gouvernement de, liggéeyul gouvernement, jegewul sax état, jegewul Macky Sall, jegewul kenn, mais la mu am da koy denc pour doomam. Da ko denc parce que bëggul suba ñu indexé ko ne diw mi kat nekkate ab millionnaire la wala ab milliardaire. Dañoo dem ba man dañ maa won ne ma élément batt mi, oto bi muy dawal boo moytu da koo sàcc. Xoolee ko bët boobu ba man koñ ba ma dëkk ak élément, saa yu génn maa ngi koy yurndu xool ba xam am na lii. Suba bu wàcce woon oto bu bees, maanaam dañoo dem ba dugal ci bopp sénégalais ne benn sénégalais bu normal warta mën a nekk millionnaire, sénégalais bu normal warta nekk milliardaire. Ñoom dañoo dem ba dugal ko ci bopp sénégalais yi. Ba léegi ki am milliard wala million wala 100 000 dëkk ki ko amul da ko koy nëbb, du ko dimbale. Xaw ma xam comprendre nga psychologie bi ñu def ci boppu sénégalais yi.
Bien sûr.
Man j'ai 1 million, mais je veux pas aider le gars là qui n'a rien.
Dañu soxorloo Sénégalais. Dañ leen soxorloo.
Parce que waa jii ma war a dimbale moom dañ koo gëmloo ne man mi di dëkkandoom waruma am 1 million wala bu ma ko amee sàcc la. Te loolu, waaw, loolu mooy indi li xew.
Installé ci xelu Sénégal
Voilà.
Soxor.
képp ku am ku yor rek da nga sàcc wala da nga détourné kopparu réew mi.
Sàcc la. Même te li gën a graaw, Li gën a graaw, c'est ces gens qui pensent comme ça, ce sont pas des gens qui ont travaillé avec l'État ou qui ont travaillé avec le gouvernement. Ay nit lañ yoo xam ne personne lambda, nekk ay millionnaire wala lekk ay milliardaire, waaye léegi dañuy ñëw dee deelu ba yem ak ndey saw nga dis leen soxla, ñu ne la amuñu ko. Ñi la amee bor mënuñu tuñ laa fay. Maanaam dëkk bee biije baaje jaxasoo jaxasoo boo xam ne Oh, franchement, ça fait mal.
bor samu mere la. Ne ko mere la.
Mais encore une fois daal, man je suis vraiment contente de cette victoire là.
C'est grave.